Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni mbégte nañuy am saa suñuy ànd ak yéen si suñu émission bii di Sama Gox à travers notre chaîne Kibawo TV. Tey nag sama émission bi dafa ñëw si gox bi ñuy wax Guet Ndar, te ku ko xam-xam ni dafa bokk si taarixu Ndar. Comme ni leen ko waxee woon rek, duñu tay di ànd ak yéen si gox ak goxaat yi. Laataa ko ñuy xuus si waxtaan bi, dañuy bàyyi suñu kilifa gi mu présenté wu ak suñu mbokk internet yi. Nijaay, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, du nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina ak waa Ndar, waaye du nuyu aussi waa Guet Ndar. Man maay Maxu Sène, dëkk fii si Guet Ndar. Actuellement maa yore délégué de quartier bi nii. Ba tax na it gan gu fi ñëw rek, macha Allah, nu dalal la, ndax Guet Ndar, xam nga, dëkkuwaayu dalal gan la. Loolu nag lu fi yàgg la, cosaan la fi. Moo tax loolu moom, lu jamono changé changé, loolu incha Allah du changé ba mukk.
Merci tonton Maxu. Tey jii nii man su ma jógee woon Dakar, doo ñëw Guet Ndar, nan nga ma koy présenté à ce que moom ma yegg si fii nii?
Waaw, boo jógee woon Dakar nga dugg Ndar, bu njëkk mag ñu jëkk ñu dañ lay wax ni la boo ñëwee ba fi ñuy wax Ndar, ndax Ndar léegi dafa ubbeeku, dafa yaatu, mais dañ doon wax fii mooy Ndar. Ba egsiwul Guet Ndar rek, dañ naan la eggal Ndar. Boo ñëwee nag, da ngay jaar ci pont bu mag bi ñuy wax pont Faidherbe bi, nga ñëw romb gouvernance, dem ci pont bi ñuy wax pont Moustapha Malick Gaye. Mooy pont bi nga xam boo lëkkale Sundoone wala Looda Ndar ak Guet Ndar. Boo ñëwee nag, nga nekk ci diggante dex gi ak géej gi, foofu mooy Guet Ndar. Nga xam ne nag moo lëng ni ko dooree Salsal ba Hydrobase, sanc ba sanc kaw ak dàkk ak pond xoole ak loodo. Loolu yëpp boo ko boolee, Guet Ndar lañu tas rek, moo dëkkewaat foofu yëpp. Waaye nag origine u Guet Ndar mooy fi ñuy wax Guet Ndar mool, mooy fi dëkk bi cosaanoo woon. Foofu mooy Guet Ndar.
Léegi su ma xoolee firnde sa biir wax, tey jii Ndar bu nekkoon ab dëkk sax, danaan Guet Ndar mooy capitale bi, par population bi ni mu kiwee. Te aussi fii nañu gën gis ni population fi la gën bari et tout. Loolu la moo ko waral? Est-ce que si division quartier bi la woon, wala maanaam ñun waa Guet Ndar ñoo fi njëkk sosoo wala?
Waaw, Ndar, Guet Ndar moo ko sos. Guet Ndar moo sos mool, moo sos Guet Ndar, ndax ñoom dañu jóge woon si yeneen gent yu sore yoo xam ne jóge woon fu na wax ajji. Ajji nekkul fii, ma nga sa Trarza, jaar fu ñuy wax Xasan. Xasan foofu nag yàggoon nañu fa, mais bi ñëwee Xasan aussi yàggaat nañu fa, dëkkuwaay lañu woon comme Guet Ndar. Foofu fa lañu fole woon suñu jëwdin yi nga xam ni, ndax ni lébu yi di amee jaraaf, ñun amoon nañu ay jëwdin nga xam ni noo commandé woon dëkk bi. Amoon nañu it alkaati Guet Ndar. Ñooñu it bi ñu fi jógee sa ajji jaar Xasan, dañu conservé woon suñu fal yooyu. Bi ñu ñëwee ba dugg Guet Ndar nag, nu continuer ko fi, fekk dëkk bi nag Guet Ndar rek moo fi nekk. Guet Ndar it nekk dëkk baay boo xam ni bi ñu ñëwee dëkkuwaayu mbokk la. Moo tax nu am solidarité ak ndimbal goo xam ne toujours si la ñuy nekk di ko taxawee, di si jëflante suñu diggante. Réew mi nag di leen fekk si. Ñu jóge Waalo, ñu jóge Kajoor, ñu jóge Bawal, ñu jóge Siin, ñu jóge Saalum. Ñu bare nag ñëw fekk si leen ba dëkk ak ñoom, lépp nekk benn askan, nu mujj nekk ay mbokk rek. Yàlla dogal nag ku mos ñëw rek teral nanu la, ndax koo dégg si réew mi rek te muy ku mag rek, ñëw na fekk si waa Guet Ndar, nu teral ko, nu dimbale ko aussi.
Tonton, côté solidarité bi man dama la ciy fekk, parce que à chaque fois ñun bu ñu déggee Guet Ndar, Guet Ndar, loolu la ñuy njëkk wax si ñoom. Danoo solidaire et tout. Fu kenn amee problème, ñëpp daan taxaw. Ça remarque aussi si xeexu mool yi et tout, da ngay gis même bu nu gaañoon kenn sax, day mel ni comme si que ñoom ñëpp nañu laal, dañuy ñëw bokk si et tout. Mu nekk loo xam te ni fierté la si waa Guet Ndar.
Waaw, solidarité boobu nag, xam nga, ay mbokk rek lañu, moo tax. Te ay mbokk dañuy bëggante, dañuy jàppalante. Ndax boo xoolee tey si jamono tubaab yi, boo gisee tubaab yi mën na woon am accès si ñun, mooy nekk benn bi nekkoon benn ak solidarité bi. Ndax ñun li ñu doon soxlool tubaab yi barewul woon, li ñu doon jëfal suñu bopp moo ëpp. Si biir nekk boobu ñu fi nekkoon ak tubaab yi, Tubaab yi, yaakaar naa ni képp ku nekk ci réewum Afrique, réew yi wër Afrique, di wut baat rek, tubaab yooyu noo mujj dagg sa baat ba xañ la baat. Ñun tubaab yi jàppuñ ci ñun kenn, xeex ak ñun sax def daawuñu ko def, ndax dañu daan moytu ci lu bari, ndax ànd bi nu àndoon ak ni nu solidarité woon. Toujours dañ daan naxante ak ñun, di seet lu gën a jaadu te tegu ci yoon, nu dund ko ak ñoom. Am na tubaab yu daan jalgati, mais dañ leen daan woon suñu bopp. Bu leen wasaan woon suñu bopp, seen chef dafa daan wax ni comme xool nañu yéen a tooñ ñii, moom kenn mënu leen not, kon ñii nan la leen bàyyi tranquillement, nu mën a dëkk ak ñoom fii. Ndax tubaab yi bi ñu fi ñëwee, ñun lañu fi fekk, ndax dëkk bi ñun nooy boroom. Ba tax na li tubaab yi dëkki sax, ñun noo leen ko jox, suñu ay toolu maam la woon. Solidarité boobu nag yamul si jàppalante si kàttan ni, mais si moyen, si xam-xam, si lépp lañ doon jàppalante. Ndax boo demoon hôpital bi tey, am na ku noo wax yaay doxandeem, Guet Ndar la doon jógee, te kooku mën ko jële si yaayam, yaayam jële ko si maamam. Dafa daan togg, ñi ñi participer li ñu am, mu togg ko ba mu neex, jàllale ko si ay gaal, yóbbu ko hôpital. Képp ko xam da nga ñëw am hôpitalisé fi te amoo fi mbokk, même boo fi amee mbokk sax, boo soxlaa nu servi la reer wala añ wala ndékki, di dund ak ñoom loo xam ne lii si population bi lay jógee di dem si hôpital. Loolu nag jëfu Guet Ndar la mos nekk. Guet Ndar it, boo mosaa ñëw fekk nu teer si tefesu géej, seen gaal yi ak risque bi li muy bare yëpp, buñ la xamee daan la may, buñ la xamul daan la may. Waaw, loolu dafa bokk ci solidarité bi, ndax ñoom ku ñëw tefes rek, borom bëgg-bëgg nga, maanaam am nga loo bëgg. Waaw, donte nag duñu xaw loo yor, dañuy yëkkati rek jox la, xam ne xéewalu Yàlla la rek, nu war ci jàppale jaam yëpp. Loolu mooy sunu dund.
Donc daal on va wax ni Guet Ndar moom solidarité bi moo baax. Léegi tonton, damay ñëw si question bi ma la bëgg posé nii. Guet Ndar dañuy wax ni bu njëkk, comme par exemple géej kase la woon. Est-ce que géej boobu noonu ça reflète ak tur bi? Parce que da ngay di Guet Ndar. Est-ce que du géej boobu noonu jël dagg ko? Parce que à chaque fois da ngay dégg ñu wax géej, te bu njëkk nit ñi bu daan sangu si, dañuy ñëw de sareet, dañuy jël pour ñëw sangu si fii nii si géej.
Waaw, xam nga Guet Ndar, géej bu njëkk dafa avancé wu si woon ñëw, mais yàgg na ñëw nag ay 1700 et quelques, 1600 et quelques, ndax miir bii nga gis ay 1932 lañ ko jëkk baare. Mais lu ko jiitu am na yu ndax ay làkk yooyu, xëy na ku demoon fu mel na que IFAN tey da nga ko fa fekk. Yooyu mel na ay filao yu ñu kii reboisé si booru kii bi pour mu fekk géej gi. Kon géej gi yàgg na ñëw, loolu lay tegtale. Léegi nag géej boobu yàggee ñëw moo lekk terre bi, suuf si yëpp, ba egsi fii mu egsi tey. Ndax sunu maam yi seen kër yu bare ma nga woon sa géej gi. Ndax boo demee si booru dex gi tey, 1925, Lamine Gueye, Lamine Koura Gueye, bi géej gi attaqué dëkk bi, attaquement bu metti boobu, kër yu bare moo leen maye ni leen dem leen booru dex ga, ngeen sanc foofu, ngeen sëkkaale si dex gi, ngeen dëkk. Ndax yooyu saa géej gi ni mu doon avancé dafa metti woon. Ba tax na tey jii tey fi mu nu yem fii, xëy na mën naa am dana fi taxaw lu yàgg na, xëy na def nañu mur de protection boo xam ne mën nañu si am yaakaar.
Surtout ak état bi.
Ak état bi aussi, waaw, jàpp na si, macha Allah, bu baax a baax a baax. Ndax bu dul woon loolu, tey jii dëkk bi xëy na lu bari dem na. Mais nag dëkkuwaay yi bu njëkk yooyu saa sanc ba amul, hydrobase amul. Hydrobase tubaab bi lañ ko bàyyeeloon, tuddee ko Kanda. Seen avion yi fa la doon tag si dex gi. Xam nga dem boobu nu fay dem nag, goxu mbaaj it camp Gazé moo fa nekkoon, nu def fa soldat yi nekk fa di maaj, moo waroon tuddee ko goxu maaj.
Ah, d'accord.
Waaw, n'est-ce pas? Bon, sanc bi moom, xam nga sanc moom fu bees rek, sanc bu sanc la tudd. Kon tekki na boppam moom. Mais Guet Ndar nag dafa di gox boo xam ni dafa di goxu cosaan boo xam ni ni mu demee moom rek moo ko demee si Ndar. Ndax bul fàtte ni nag li noo nekk Guet Ndar mool yëpp, ah, intellectuel yi réew mi njëkk produire nag dañ ci am. Ndax ku mel ne Lamine Koura Gueye, kenn tudd Sénégal tuddoo ko tudd. Ah, ku mel ne Moustapha Malick Gueye mi ma lay wax, Thierno Malick Gueye ak intellectuel yu bare, Ndiak Sarr, Sarr Ousmane Thiané, ak ñu leen mag sax, ñooñu ñëpp xam nga ay intellectuel yoo xam ne nag li réew mi njëkk produire dañ si bokk. Tey it boo demee si côté armée, sunu maam yi dañ bokkoon si ñu demoon 14 ak 18, 39 45. Boo demee si côté sport, bu ma jëlee Mbarick Fall rek doy na exemple, Badlen Siki, n'est-ce pas? Kon nga xam ni Guet Ndar y a tout. Boo demee si côté sport bi ba tey, si wàllu football, Xam nga ku mel na que ñoom Maxtaar Buna Gay Alu ak ñoom Cooba Jeey ñii ak ñeneen ñoo ñu mag ñooñu sax feeñoon nañu fi bu baax a baax. Kon Guet Ndar daanaka lu baree baree bare feeñee si ñoom, mais nag dëkkuwaayu nappkat lañu. Waaw, moo waral nu nekk Guet Ndar mool.
Kon nag tonton, war nañu bàyyi suñu doom yi ñuy tooñ ñuy dem si école bi. Dañ leen di sous-estimer de trop, mais à la base gis nañu ñoom même lii nii léegi daf fi wane. Boo jëlee étudiants yi si ëpp, maanaam ñooy Guet Ndar wala Guet Ndar léegi bari na bu matinal bi soo demee di jàngi da ngay gis ñëpp fii nañuy génnee et tout. Léegi tonton, mën nañu xam division quartier yi. Da moo ko andi comme ay dàkk, Pont Xoole, Looda. Da ngay gis ni des fois dañ lay wax sax Looda Ndar ak Looda bale nii.
Looda Guet Ndar.
Waaw.
Waaw, d'accord. Waaw, xam nga li ma doon wax rek, Guet Ndar dafa nekk te képp koo xam ne bokkee fa Ndar nga, bu fekkee sa reen jógewul Guet Ndar rek, sa Ndar Ndar wóorul. Da ngay bokk Ndar, fàtte sa maam yoo xam ni xamoo leen sa Guet Ndar, waaye doo ko mën expliquer, mais wóor nañu nag am nga fa branche. Ba tax na li ma waxoon sànq si wàllu intellectuel, xam nga Moustapha Malick Gueye 1928 la nekkoon maire te ba 35, te doomu Guet Ndar la. Kër gi nu toog këram la. Lamine Kouré Gueye 1925 la nekkoon maire te doomu Guet Ndar la. Mbarick Fall, ah, gis ngeen ba mu nekkee champion du monde si at yooyu, n'est-ce pas? Te am na lu ko jiitu. Waaye nag bu ma la may ñëw si sa question bi léegi, président Senghor moog Lamine Kouré Gueye bi nu amee conflit ñoom ñaar, nekk ay kii, am na sunu yaay juñ doon wax Khady Adi Sène, ma nga dëkk sa biir dàkk. Dafa daan jël paakaam ak ndabam bi mu daan def jën, jële ko si tefes gi, yóbbu sa marché ba toog di jaay. Mu doon dimbale Lamine Kouré Gueye ndax mbokkam la woon. Mais Senghor ànd na garde corps bi ñëw ba si biir këram, nu ni ko ma nga marché. Mu woolu ko, mu ni ko ni leen ko sama bureau laa nekk, manuma bàyyi sama liggéey di ko wuy. Senghor laa wax de. Senghor dafa ànd ak motard bi ak oto yi ko àndaloon fekk sa marché ba. Keroog marché ba dafa jaxasoo. Ba nu dundee loolu ba weesu, Senghor ak Lamine Kouré Gueye juboo. Ba nu demee Dakar keroog, Senghor jox maire bi Adja Khady Addi loxo, daf ko wax: "Khady Addi, yàkkamti woon naa sama loxo bi laal sa loxo bi." Kon nga xam ne ay ñu diiñ ñoo fi dëkkoon, si góor ak jigéen nag, ñu femmes yu brave noo fi dëkkoon. Ñooñu nag noo dëkk ñetti sous quartier yi ngay dégg. Fii mooy Looda Guet Ndar, bi si digg bi mooy Pont Xoole, ba sa biir mooy Dàkk. Looda Guet Ndar, cosaanu turam mooy dafa amoon garabu looro biir Ndar, sa bopp Ndar, sa île ba sa kaw sa noor, dafa amoon moom benn ñuy wax loodo ga sa Guet Ndar ak looro ga sa bopp Ndaru, loodo bopp Ndaru noor. Boo demee Sundoone, dañ lay wax siddéem yi noo fa amoon ay siddéem. Loolu moo indi sidd boobu ngay dégg, Sundoone boobu. Boo ñëwee fii si biir Guet Ndar nag, loodo Guet Ndar bii moom lañ doon wax looro gi fi nekkoon, looro gi si buntu Guet Ndar. Nga dem si digg bi muy Pond Xoole, penc la woon, jataay la woon bu ñu daan toog. Boo deful dara nga ñëw toog fa, nu toog fa di waxtaan comme habitude bi nu amee ba léegi rek. Ñuy wax Pond Xoole. Pond la ko wax, pond mooy jataay boo xam ni boo fa toogee da ngay toog, xëy na defoo dara. Kon waaw, maa nga dem toog, waaw, jataay boobu, waaw, defuma dara tey, féex naa daal. Maanaam bu doon dimanche nga dema dimanche, kon maa ngay dem pond ga, defuma dara, damay dem rek waxtaan, xoolaale dëkk bi. Boo demee dàkk, ma ngi tekki suñu àndoon di dem tey te bokkuñu yoon yi ñu jaar, ma ni la est-ce que bu nu du nu réeroo? Nga ni ma du nu réeroo, dinaa la dàkk, danaa la kar, danaa la dàkk si foofu ba dooma romb ba daanu fa daje. Loolu mooy indi dàkk. Cheikh Ibrahima Fall nag tudde woon na ko dawlu, ndax Cheikh Ibra école Cheikh Touré boobu dëkkoon na fa lu yàgg a yàgg, tudde place ba dawlu. Xëy na li tax mu tudde ko dawlu, dafa jege woon ceem muy armeel yi ak Caaka Njaay. Mu ni maa ngi dawlu ji seen kanam. Yooyu jamono it dëkkuwaay bi eggul woon sa biir biir, dafa am limite bu mu yemoon, ndax kër mu ndaay la woon ba per kër Persiga, foofu la dëkkuwaay bi yemoon. Waaye nag suuf soosu yëpp li muy gàtt yëpp mu nekk suuf su barkeel.
Suuf su baree valeur bu bare, ndax nit ñi ko dëkke woon. Ba tax na boo demee si côté sëriñ si, Cheikh Saadul Abi ñëw na fi 1872. Ah, Seydi Hadji Malick ñëw na fi, ñàkkoom ba fii la ko defee woon.
Léegi tonton, comme balaa ñu dugg ci côté religieux. Damay kii, damay wax tuuti ci affaire sanc yi ñu fi sanc. Kon da nga koy kii conclure rek à ce que ñun tur yi daan si ni ko daan anam yi ñu daan dundee nan ko sanc.
Lan ko sance woon.
Léegi Question bi ñuy jëme day dem ci côté religieux.
Waaw.
Dañu gis ni fii nii Guet Ndar, maanaam ay sunu maam yu fi daan njëkk nekk. Ñoom à chaque fois fii nañu dalalee sëriñ yi. Léegi loolu dafa dem ba reflété wu ak jeunes yi. Ñoom dañu jël daam côté seen côté religieux. Dañ ko jël tenir ko en main. Bàyyiwuñ ko ci dara. Ajuma ji sax day faral, da nga koy faral di gis. Fajar si da ngay gis ñëpp dañuy dem ziyaare ji, dem def yu ñu def balaa muy naaj. Bu 7 heures ku nekk dem jàng ji.
Waaw, xam nga Seex na Seex Saadibu ñëwoon na fi 1872. Seydi Hadji Malick fii la njëkk installé premier zawiya, mais noor la ko defee, mais waa Guet Ndar nag la doon jëflanteel. Ah, Cheikh Ahmadou Bamba daan na ñëw di seet si sunu maam bu tudd Cheikh Malamine Seck, wala bu mag bu dëkk fii si biir dàkk, fii si biir Guet Ndar. Nu koy wax Cheikh Malamine Seck wuldu mbuus bu mag. Kooku 1832 la woon. Cheikh Ahmadou Bamba ngi nekk 1852, ke 1832 la woon. Kóllëre Maam Mor Anta Sali la woon. Waaye ay nitu Yàlla lañu woon bu mag boo xam ni si baatin, mais nag ñoom ay xaadir lañu woon. E dund boobu mu doon dund ak wali yooyu moo fi gën a dëggal métier gëm-gëm bi nu am, ndax fii dañu mos jox nitu Yàlla cër, ndax xar baax yu bare daf fi doon feeñ. Boo demee si armeel yi, am na ku ñuy wax Seex Taalibul Xayaar. Mag ñi neen fi leen daan toog di seen leeram yi di jolli sa armeel ya ak ñeneen wali yu dul moom. Ba tax na wàllu religieux bi faaw moom demee nii mu demee. Loolu nag dañu ko mos téye, mosuñu ko bàyyee kenn. Am na jamono Ndar ku fiy jàngal alxuraan, tubaab bi doon lay wutal autorisation, mais Guet Ndar bokkul woon ci loolu, ndax ñoom dañ doon dund seen diine ni leen ko seen sallallahu alayhi wa sallam wane woon, jàngale woon leen ko. Nu nekkoon nag ay nit Yàlla yu wér nag. Te xam nga géej rek boo si doon liggéey bu njëkk, miracle yu bare da nga ko si doon gis. Suuf si nag mokk rupp si xam-xam, ba tax na mën nañu wax ni sax lu baree bare si ay nit fii lañu daan ñëw, ñu leen di tuubal si, di leen boole si suñu dund. E léegi nag wali yu mag yooyu nga xam noo dëkke woon suuf si, noo tabax ànd ak tabax jàkka ji, ndax bu kor yi ñëwee armeel yi dañuy xëy ziyaare ji leen, ndax ñun doon dundal lañu woon. Bu tabaski ñëwee dañuy dem ziyaare ji leen, ndax ñun doon àjjuma yi dañuy dem ziyaare ji leen. Moo tax fii ñu ñuy wàññi jàkka yu bare yi sa bari ñi, noonu la ñuy wàññi jàkka yu bare yi fii si Guet Ndar. Waaw, benn gox ëpp ko jàkk. Am na ay juma, am na ay jàkk. Gis nga mag ñi fii bu njëkk ba jàkka ji nekkee fee sa bopp ndaru loodo, dan daan àndandoo dem julli ji, feesal jàkka ji. Biñ demee ba jamono ñëw, mag ñi ni nan defar suñu jumaa, ñee dañu ni koon jàkka jee kenn dootu fa julleeti, ndax yéen yéenay majorité bi ko daan feesal. Waaye nag jàkka rek, cosaanu jàkka Guet Ndar gii lañ ko njëkk def fi jàkka yoo xam ni macha Allah ba tey jii noo ngi existé, ak yoo xam ni géej gi sax lekk na leen, ñu koy wax jàkka yi ndëgër. Ndax naaru almarabituni bi ñu fi ñëwee 1056, fekk nañ sunu maam yi fii, nu ànd ak ñoom ba tabax fi jàkka ji njëkk tabax fii Afrique sowu jant sax lañu wax, fii lañ ko njëkkoon tabax. Moo tax sunu vocabulaire yëpp nekk comme aada yi jullit ñi, nu am si aada yu bare, góor ak jigéen nag ñëpp amoon diine. Moo tax boo xoolee sunu melokaan rek ak yeneen gox yi, dañuy wuute lu baree bare. Nu tenir yar bu rafet bi ñu leen doon yar nag, ndax fii nanu tabaxee riche ba mu dem ni mu mel tey, noonu lañ tabaxee Guet Ndar ba mu mel ni mu mel tey. Ndax da ngay sa waajur moomam lépp, mooy yaay liggéey, sa waajur moo ko moom, moomam matériel bi, moomam yëpp. Yow daal outil ngay doon boo xam ne da ngay liggéey pour sàkku sa barke waajur, ndax loo war am ñoom daal la ko wutal. Waaye ñoom nooy jël lépp. Moo tax nu mën yaatal def seen mbokk yi, dimbale ku nu war dimbale, ndax bu jëkk xaleel fii ndigal rek la doon doxe. Jamono nag changé na lu bare, am na waaye am na lu fi des, ndax fa doon jaar ba léegi tepp tepp yaa ngi fay jaar nekk, waaw.
Tonton, côté religieuse dama leen siy fekk, ndax léegi dañu gis ni même bu dul Sénégal, Guet Ndar sax ñoom religieux seen diine dañ ko gën sa kii fonk. Dafa bokk si nga xamante ni duñ ko jëndee ak dara. Dafa bokk seen dignité, on peut dire.
Léegi tonton, sama question bii nii ma lay laaj day firnde si wàllu napp bi. Napp bi bu njëkk, comme par exemple dañuy wax ni ceeb daam Guet Ndar si fi lay gën a neexee. Ndax da ngay teer, ñu toggal la ceeb bi mu neex la, goût bi da si ñëw. Par rapport ak léegi nii, da ngay gis ni dañuy jël jën yi sax, da nga koy congelé ba mu wow, nga soo koy togg bu am doo li nga si bëgg auparavant, comme ceebu jën Penda Mbay bu njëkk bi ak léegi daam yematul. Léegi par napp bi da nga ñu xaw a expliquer tuuti na la fi bu njëkk, na la fi daan mel.
Waaw, xam nga ku wax bu njëkk Guet Ndar rek, Guet Ndar mool ngay wax, te ku wax mool nappkat a tax nuy wax. Xam nga dañ doon am jën yu baax, jën yu mag. Xam nga ki waxoon jën yu mag yu jeex na, wax na dëgg, ndax jën bu njëkk ay jànkar fet moo amoon, ay jariñ, ay saq bi, ngot, yooyu jën yu mag noo amoon, coof, kucc, doy, ñu koy wax fii jalak wala xucc. Mag ñi fi nekkoon nag mënoon ko waas ba mu set, tranche que tranche yu rafet. Foofu rek ngay njëkk bëgg lekk, ndax lu rafet a xool rek neex a lekk. Ba tax na togg bi ñu daan togg fii mooy daawuñu saaf jën, dañu daan tëmbal diigal jën bi ci biir. Bon, ba nga xam ne bu ñoree day des ci biir ñulug bi. Ah, nga xam ni it jën yi dañ daan duuf. Penda Mbay it wax dëgg Yàlla gën valoriser toggin bi, ndax boo koy togg doo ci gaañu, maanaam booy lekk doo ci gaañu, du wow ba gaañ la, du tooy ba naqadi, day dugg doomu. Mag ñi nag dañ daan togg gët yi ba teer, togg ceebu tëppi, ceeb boo xam ne ceebu tëppi lay doon, ceeb boo xam ne lépp jën wi léegi léegi la, ndax jën bu nu ko congelé rek goût ba am na lu sa changé. Amoon ay géej yoo xam ne géej yu yes la, dex gi la daan am, wala géej yoo xam ne géej yu siig la, mu am si géej gi. Ah, xeetu kii ndaan ndawaloo yooyu dafa valeur, dafa amoon valeur bu baree baree bare. Ba tax na it ñu doon nappe bu njëkk ak tey bokkul. Léegi yaboy moo am, yaboy sax saf na ba tey, mais bu njëkk yaboy daawuñ ko lekk, ooba rek lañ daan lekk, dañ ko daan def ci siimu siim cere. Mais léegi nag ndawal amatul, léegi loo jot rek jën yëpp léegi gore na. Ndax bu njëkk da nga daan dégg naa la lii jaamu nangam la, lii jaamu jën la, lii, mais léegi yëpp gore nañu, ndax xëy na àddina bi moo mondialisation bee tax fépp la jën man dem, lu baree bare duggante fi.
Duma la dog sax, ak par rapport ak bateau yi léegi ñuy ñëw di nappee fii.
Waaw, xam.
Loolu dafa bokk si li nga xam te ni jën yi gën a fi raar, ndax dañu on peut dire que day dàq jën yi.
Waaw, xam nga bateau yi bu njëkk dañ daan napp si biir géej, gaal yi napp si limite bi, mais léegi gaal yi dañu avancé ba nga xam ni ah lépp loo xam ne lii léegi bateau yi noo ko doon, gaal yi dañ ko doon jàpp rek, bateau yi noo koy jàpp. Ba pare ñëw toj xeer yi nga xam ne fii la dëkkuwaay jën yi nekkoon. Ba pare léegi sécurité amatul, ndax dañoo ñëw guddi di sàcc ba mbëkk la, bu la mbëkkee mool yi des ci ndox mi, ñoom nu daw dem. Moo tax ngay dégg accident yu metti yi ak yu demee noonu yëpp. Waaye daal Guet Ndar moom ku ko mos wax rek mos wax ceeb bu neex, ndax lu xale tuuti tuuti bu amee 8 ans rek commencé yore kàddir gu mag di ko togg, te bu yàkkee rek nga foog ni, parce que loolu dañ koy transféré suñu ay yaay, suñu ay maam lañ koy jëlee jox ko suñu ay doom ba jox ko suñu ay sët. Loolu nag du fi mos jóg, ndax culture bu dëgër la, aada la, cosaan la fi aussi.
Waaw papa ji, di nga wax léegi waxu xale yi, dama siy ñëw. Ndax bu njëkk ñun suñu génération bu njëkk, bi ñuy nekk ay bi ñu am ay 4 ans, 3 ans, dañ daan nekk si mbedd mi di foo, di aay, di def yu kenn xam. Du ñu am sax temps wu dem daan dañuy doxi wala dañuy dem def leneen, dañuy ñëw taal, après ñu génn dem fowi jéeg yooyu noonu. Est-ce que école bi moo yàq loolu wala toogaay waajur yi, wala waajur yi ñoo war defaraat seen toogaay?
Waaw, xam nga xaleel moom si ni ñu koy waxee si penku waajuram rek la war a gimmee ba dëgëreef, ndax pooju yaay lu mu lax-lax rek fa la doom war tëdd. Xëy nga léegi itte yi dafa bare, nit ñi liñ soxla seen bopp dafa bare, ndax bëgg nga solu, bëgg nga dëkkuwaay, bëgg nga lekk, bëgg nga faju, bëgg nga lu baree bare. Loolu yëpp nag xëy na borom kër gi du ko man matale, nga ne kon naa jénn ma ni dem di liggéey. Suñu yaay yi nag dañ daan liggéey moom, ndax dañ daan dem tefesu géej, teeru gaal yi, nu saam jën wi def ko ay nar, ku nekk jël nar yóbbu marché dem jaay. Mais léegi ñeneen dañu ñëw wàllu siwaat si nga xam ni dañu bokk ak ñoom liggéey boobu, ba tax liggéey bi mateetul dara léegi. Mais nag xale yi dañ daan toog di toggantu, ndax expérience da ngay gis sax ay xale yu toog, kii naan la yow yaay jëkkër ji, man maay yaay ji, kii mooy doom ji. Kon commencé nañu créer foyer ñoom.
Ba bu nu màggee si loolu nag, dañuy daal di am xam-xam bi, ndax li ñu gis si biir kër gi la ñuy toppandoo noonu. Loolu nag, bu fekkee jataay amatul si waajur yi ba defatuñu ko, xale yi innocent la noo doon. Moo tax ko si yóbbu mu sëyi, daanaka dafa xaw man toog, du fa xam dara. Bu demee dañ koy dicté, bokkul ak li mu miisoon ak li mu doon def. Bu njëkk koo mosaan yóbbu si place rek, dana daal di xam lenn li, dana ko mën triser ba mën ko def. Waaye nag Gendar danu mas toog moom ñoom di yar na xale yu jigéen leen di yóbbu alxuraanu jàngi, doon leen di yóbbu léegi gaa école na ngay jàngi. Waaye gis nga comportement wu tubaab bi fi mu nu féete dafa diis, ndax dafay changé loo sa colin, changé loola sa langage, changé loola sa action ni ngay doxe. Kon yow dootoo nekkati te dootoo nekk sa ñoom carrément, n'est-ce pas? Kon loolu yëpp dafay andi sabab si nit ki mu changé, mu soppeeku, daf koy yomb. Mais Gendar nag da dëgëroon si seen culture ñoom. Waaw, bu njëkk fii ba mosaan sol pantalon, waxuma jigéen de, góor rek dan lay saboté, n'est-ce pas? Kon ñoon gañe woon nañu seen tradition, gañe woon nañu seen cosaan bi ñu leen kilee woon, n'est-ce pas? Te noonu lañ si amee woon gëm-gëm. Gendar ngay gis ñu tabax jumaa lu matul at 6 mois rek jumaa pare. Te danaan fab gaal yi dem nappi, lu ay am doo séddu, nga ñëw nu dajale yëpp def ko ci jumaa ji. Te loolu daana nekk lu mën ay 40 gaal, 30 gaal ñu koy def ci semaine bi, jumaa ji daal dee pare wala jàkka ji pare. Waaye yooyu yëpp nag dañ leen yare ci diine rek pour nu mën a am comportement wu l'islam, xam ni it dund yàggul, ndax yu bare nit a ngi see dugg ci coono yenn yi fekk presque du ko jariñoo sax, waaw.
Léegi daam dañuy wax sunu xale yi ñu gën bàyyiwaat seen culture en fait wala seen tradition. Bu mu topp nasaraan bi aussi ba bàyyi seen diine. Loolu dañ ko fi gis suuf, da ngay gis timis bi, timis sax, tàkkusaan sax, léegi xale dañuy solu di dem naan dañuy dem fii, dañuy dem fële. Te bu njëkk man moom ba ma daan foo tàkkusaan damay mel ni xaj. Du ma sax talu di solu. Léegi la jamono changé, nga ne da ngay solu, est-ce que parce que yenn âge foo ngay mën di génn ak yooyu noonu. Léegi dañuy waxaat suñu xale yu tuuti rek ñu gën bàyyi xel ni am nañu ay culture aussi, surtout si Gendar gi ak ay tradition. Léegi comme ni ngeen ko gisee suñu mbokk internautes yi, dañuy bàyyi kilifa gi nga tàggoo ak suñu mbokk internautes yi, fii nañ koy tëjee ba beneen si jàmm, incha Allah.
Waaw, li may tàggoo mooy Gendar moom loo fi gis te du comportement bu rafet, du comportement wu am jom, am ñàmbaar, am fit, nangu liggéey, toll si jàng dem jàngi, jox mag cër, si respecté sa ay waajur rek, lu fi bees la. Waaye loolu moom la ñu xamoon naka jekk ñun, ndax fii nga toog di liggéey ba am 1 million, nga ñëw jógal ko sa papa, nga soxla 10 000 francs, ni ko: "Papa, ndax doo ma may 10 000?" Kon loolu cër la, ndaxte dañuy mag ñi dañuy wax ni xaleel du torox, xaleel du torox, ndax dooleem moo koy may li muy def. Waaye barke ba nag sa magam lay feeñe ji. Te sama papa dafa daan wax barke du amul jëm, waaye lu mu dugg feeñ si. Moo tax nuy sas xale yépp, wax leen ni leen lu ku gudd fan daa nekk mag, te ku nekk mag barke rek la mën suturaal, mais sa doole dootu la ko mayeti, sa xam-xam dootu la ko mayeti, sa sañ-sañ dootu amati mécc. Waaye barke nag bu la teniree, ku la xool daa xam barke ngi si yow, te daa dund sa njaboot dana la topp comme ni nga toppee woon sa ay waajur. Loolu lan mos xam ñun fii si Guet Ndar. Noo ngi ñaanal Yàlla ñëpp, dëkk bi jàmm nekk fi, xéewal bare fi si géej si jéeri ji, musal ni si musiba yi noo dégg fépp. Yàlla soreel na ko, sore suñu ay njaboot, sore su mbooloom jullit.
Voilà, chers internautes yi, comme ni ngeen ko gisee, nous sommes à la fin de notre émission. Dañ leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen i gox ak beneen numéro fii ci Kibaru Média TV, incha Allah.